بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi sant borom bi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu dellu suñu dars al fiqhu. Ñu nekkoon ci kitaabu solaa, ci baabul imaama. Tey ñuy dem ci al masala athaniya, man tahrumu imaamatu. Ñu ngi nekkoon ci charte yi imaam. Tey ñu ngi jëm ci masala kan la ñuy tere doon imaam, koo xam ne warula doon imaam. Tahrumul imaamatu fil haalaati l aatiya. Mu ne dinañ tere imaam ci mbir yii di ñëw. Loolu tere nañu muy jiite ci julli ci mbir yii. Ba jiitu ca mbir ya, imaamatul mar'ati bi rajul, li umumi qawlihi taala: lan yufliha qawmun wallu amrahum imra'atan. Mu ne jigéen du jiite góor, kon jigéen tere nañu ko muy doon imaamu góor. Ñu koy déggee ci yaatal ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ay nit duñu texe suñu jiitalee jigéen ci seeni mbir. Kon ñooñu duñu texe, te jiital dara rawu ci julli. Te itam li ñu nemmeeku ci jàngaleeg sharia, sàppe jigéen yi ñooy féete gannaaw ngir sàmm jigéen bi, ngir suturaal ko ni ko Yàlla sàkkee ak li Yàlla xam na mu mooñee. Jigéen du mun a jiite di sigg di siggi. Mu ne suñu defoon axe bi, ñu dem ba jamono ñëw ne ahankay, nit nit la rek, niñ koy déggee léegi ci jamono, jigéen war naa mun a jiite. Mu ne kon loolu day wuuteeg cosaanuk sharia na mu tëralee woon sàppe jigéen ci gannaaw la war a ne. Kon wuute boobu ak déggin bu yaatu ci hadith bi, mu ne looloo tax jigéen tere nañ ko mu jiite góor. Mu ne tere nañ it ku njàppam toj muy doonub imaam, imaamatul muhdis wa man alayhi najaasa. Képp koo xam ne njàppam toj na, àndul ak njàpp, te defut la koy wuutu, bi maanaa tiim, walla ko ànd ak sobe te dindiwu ko, te xam na ko. Ki njàppam toj xam na ne njàppam daa toj, ki ànd ak sobe xam na ne daa ànd ak sobe. Kon kooku tere nañ ko muy doonub imaam. Su fekkee xamu ko nag, fekkee xamu ko, walla ña ko jiital xamuñu ko, ba julli ba jeex, ñoom moom seen julli baax na, seen julli baax na, parce que xamuñu ko, imaam bi xamu ko, maamum yi xamuñu ko. Su fekkee imaam bi xam na ko te maamum yi xamuñu ko, kon jullik maamum ya wér na. Ñetteel bi, imaamatul ummi, Wa huwa man la yuxsinu alfatiha fala yaqra'uha xifzan wala tilawatan. Mu ne ku jàngul, ku jàngul it du doon imaam. Mu ne mooy ki nga xam ne munul tari fatiha, munu koo jàng it di ko xool, bi maanaa ku ferul ij te munul tari. Mu ne kooku it munu ko, walla na muy tudde xaraf ya leerut, leerut. Aw yadgamu fiha min alhurufi ma la yudgam, muy dugalante xarf yoo xam ne waruñ ko dugalante. Mu ne kooku it warul doon imaam. Walla muy changer xarf ci yeneen. Mu ne kooku it, walla na muy waxee baat bi day soppi maanaa bi. Mu ne lu kooku moom imaamaam du wér, illa bi misli, lu dul ku mel ni moom. Bu dee ñamu jiite moom ñooma yem, ah waaw, kooku mën na leen jiite. Waaye bu dee ku ko tanee nga fa, du wér, ndaxte day màbb benn ponk ci ponkub julli bi, mooy jàng fatiha. Ñeenteel bi tax imaama du baax, imaamatul fasiq al mubtadi la tasixu salaa xalfahu ida kaana fisquhu zahiran wa yad'u ila bid'atin mukaffiratin, li qawlihi taala: afaman kaana muminan kaman kaana fasiqa la yastawun. Mu ne ab kàccoor it du doon imaam. Kàccoor koo xam ne mbonam fës na te ñépp xam na ko, ñépp xam nañu ko. Mu ne kooku julli gannaawam sax day wóorut, rawatina su fekkee ne kàccooram googu dina def ñaawteef yoo xam ne yu leer naññ la, ñu ñépp xam, walla mu ngoy ci benn bidaa boo xam ne mun naa yéeféerloo nit te di campagnal loola. Mu ne kooku du wér ñu def ko imaam. Su nekkee imaam it du wér ñu julli gannaawam. Ci maanaa aaya bii di suratu Sajda, Yàlla ne: waaw, dangaa jàpp ne ki gëm Yàlla mën naa yemoog kàccoor? Mu ne déedéet, du ñu tolloo de. Kon képp kuy mooy Yàlla, mooy Yàlla bu fés bu ñu xam, kooku du dagan ñu jiital ko imaam. Juróomeel bi, walla boog illa baada tawba, lu dul bu tuubee ba bàyyi ko. Juróomeel bi mooy al aajizu an rukui wa sujudi wal qiyaami wal qu'ud, fala tasixu imamatuhu liman huwa aqdaru minhu ala hadihi al umur. Mu ne koo xam ne nag moom am na lu mu mënul, munul ruku mbaa sujuud mbaa taxaw mbaa toog, am na lum ci manut. Mu ne kooku du wér mu doon imaam, feek ku ko man a nga fa, feek ku ko man mu nga fa, munul taxaw. Mu ne it donte dagan na moom julleem dina baax mu toog cib sées, mais munul taxaw. Mu ne day toog cib sées, toogaale nit ñi cib sées la. Kon ki mën a taxaw wala daa manut ruku wala daa manut sujud, ndaxte yépp am na ñoo xam ne munuñu ko, wala munul toog ngir ni ñuy toogee ci julli. Mu ne kooku itam nag, du ñu sopp ak imaamaam, feek ku ko mën a nga fa, day dal di bàyyi kooku nekk imaam, moom mu nekk ma'muum. Masalaab ñetteel mooy man tarakahu imaamatu aw man tukrahu la war a doon, man tukrahu imaamatu.
Bu dee fii daa bind man taraka tukrahu, voilà, kon loolu la tukrahu. Mu ne koo xam ne dañu sib mu jiite, donte man na waaye dañ koo sib. Mu ne tukrahu imamatu kulli man, sib nañu doonuk imaam ci ñii. Benn, allahaan, wa huwa kathiru llahni wal xata'i fi lqiraati, wa hada fi gayri alfatiha. Amma allahnu fi lfatihati bima yuxiilu almaana fala tasixu maahu lsalaa. Mu ne koo xam ne ay njuumteem moo ëpp sawaabam, aaya bu mu jàng rek juum ca, juum ca xarfu ya, dugalante maanaa yi. Mu ne kooku moom sib nañu muy jiite bu fekkee ne gannaaw faatiya la. Bu dee faatiya ci boppam na, kooku moom du wér, julli ci gannaawam sax du wér. Faatiya moom foog mu mel noona. Mu ne loolu itam mun nañ ciy déggee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ya ummul qawma aqra'uhum. Imaam daal mooy ki mën a jàng, bés bañ koy tànn nag mooy ki dàqaa jàng ba ñuy tànn. Ñaareel ba bi nga xam ne dañu sib imaamam, man amma qawman wa hum lahu kaarihuun. Loolu dañ koo sib. Mu ne imaam boo xam ne ñamuy jiite yàpp bëgguñu ko, xëj na dañ leen a forcer pour mu jiite, waaye daal gënalu leen. Mu ne kooku it sib nañu muy jiite bu ko xamee, wala boog yakrahuhu aktharuhum, wala ñu ëpp daal gërëmuñu ko. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: salaasatun la turfa'u salaatuhum fawqa ru'usihim shibra, rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihuun. Yonent bi ne ñetta ngi ni, mu tudd ci benn bi rek ndax booboo ñu soxal. Ñetta ngi ni, bu ñu jullee seen julli du romb seen bopp yi lu tolloog sebre, bi maanaa seen jëf kenn du ko yëkkati yóbbul ko borom bi. Mu ne bokk na ca ñett ñooña benn waay boo xam ne jiite na ay nit te fekk ñoom ñii bëgguñu ko. Fii nag dina laaj leeral, dina laaj taxaw, lu tax bëgguñu ko? Limaada karihu? Bu fekkee tey ci jamono li gën mooy waaw mu bàyyee leen, waaye tey ci jamono dinañ bañ ku baax parce que bokkuñ jubluwaay rek ñu bañ ko faaqat. Kon bu dee anam bi noonu la demee, moom ki ñu bañ dey li gën ca moom mooy bañ leen a jiite, mu bañ leen a jiite, mais dina fekk ñoom seen mbañeel bi teguñ ko fen. Ñetteel bi, man yaxfa ba'd alxuruf aw man yaxfiya ba'd alxuruf wala yafsax, wa kada man yukarriru alxuruf kalfafa alladi yukarriru alfa wa tamta alladi yukarriru ta wa gayruha, wa dalika min ajli ziyadati alxarfi fi alqiraa. Mu ne itam sib nañu koo xam ne xàmmeewul araf yi di leen dugalante, wala làmmiñam daa leerut, du mun a tudd xarfu yi, wala balaa muy tudd xarfu bi rek foog mu yokkaat ci beneen xarf, waaye munul tëb rek tudd xarfu bi. Bi maanaa alfaa, balaa muy wax faa rek foog mu ne fa faa, xam nga yokk na ci beneen faa. Mu ne kooku loolu it sib nañu ko. Wala ab taa, bu bëggee tudd taa du ko mun, foog mu ne tab taa. Mu ne kooku it du Du wér, ndaxte yokk na ab xarfu bu bokkuloon ci jàng bi. Mu ne yooyu dañu ko sib. Mun naa doon nag tari na, mën naa jàng, mais ci làmmiñ bi la. Bu ñuy fal imaam, ku melul noonu mu nga fa moo war a jiite. Moo xam imaam bu sax la, moo xam dañu daje rek di jiital, kooku waruñu koo jël feek ku ko dàq loola mu nga fa. Donte nag moom noonu lañ ko sàkkee, moom julleem moom baax na, waaye sib nañu nag mu nekk ab njiit bu ñuy royee ca moom, ndaxte am na ñoo xam ne njàng boobu dinañ ko jël. Fekkoon ne ba ñuy doxalit, kooku du nekk jàngalekat. Naam, kooku du nekk jàngalekat. Waaw, kon yooyu yëpp ñu dal di ci bàyyi xel. Ñu ngi mel ni ku doon jàngale, moom bu bëggee wax za, sa lay wax, za. Léegi muy jàngal xale yi, bu ne sa, ñu ne sa, mu ne déedéet, waxuma sama sa, seen sa bi laa wax. Gis nga, parce que hakaza moom xam na ne munul za, léegi sa lay wax. Ñoom itam ñu ne sa, mu ne leen déedéet, seen kii bi laa wax. Kon kañ la ñuy xam za? Du mun a sotti. Kon anam yu mel noonu nga xam ne ci làmmiñ bi lay dal di dellu, gënut mu nekk jàngalekat, gënu nit mu nekk ab imaam. Loolu moo indi li ñuy tuddee muqaabala saxsiya, mooy bu ñu defee concours ba pare, dinañu def jàkkaarloo. Bu njëkk loolu lañ doon xool: est-ce que bët yi c'est normal, est-ce que nopp yi c'est normal, est-ce que loxo yi, est-ce que tànk yi. Loolu parce que jàngalekat lépp dafa war a nekk normal. Looloo doon indi muqaabala, ñu seet yooyu yëpp. Waaye léegi nag def nañ ci yolomal tuuti, mais ba léegi nag ñu ngi xool mbir yi, ndaxte am na laago yoo xam ne vraiment doon imaam wala doon jàngalekat gënul ci loolu, ndaxte doo mun a def dëgg-dëgg li liggéey bi laaj. Te léeg-léeg it yow ci sa bopp sax yaay doon ki xale yi di xool ba duñu man li nga xam ne loolu nga leen di jàngal. Moo tax dañ doon tere sax sol yére yu doy waar wala yore comportement bu doy waar. Lépp dañ koy tere jàngalekat bi. Lépp lu ñu tere jàngalekat bi nag, al imaamu awla, imaam bee gën a yey ñu tere ko loolu, moo gën a yey jàngalekat bi ci loolu fuuf. Kon moo tax ñuy insister yu bari ci loolu. Buñ koy wax ci suñu réew nag day xaw a doy waar tuuti, parce que ñun suñu réew moom, allahul mustaan. Masalaab ñeenteel, mawdiul imam min al mamumin. Fan la imaam war a taxaw? Fan la imaam war a taxaw? Mu ne ci sunna, taqaddumul imaamu ala al mamumin, fa yaqifu xalfa al imaamu ida kaanu ithnayni fa akthar. Mu ne imaam day jiitu, ci kanam lay taxaw, ma'muum yi nekk gannaawam, ñu taxaw gannaawam, su ñu nekkee ñaari nit mbaa ñu ëpp ko. Kon su ñu nekkee benn dañuy wetoo, waaye ñaar mbaa mu ëpp ko plus imaam, ci gannaaw imaam la ñuy taxaw. Ndaxte mu ne li annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida qaama ila salaati taqaddama wa qaama ashaabuhu xalfa. Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cib dundam, buy jiite day génn dem ca kanam, saxaaba yi taxaw gannaawam. Imaam Muslim ak imaam Abi Daawud génne nañu xadiis, ñu ne anna Jaabiran wa Jabbaaran waqafa ahaduhuma an yamini wal axar an yasaari, fa axada bi aydihima hatta aqaamahuma xalfa. Mu ne ñaar ñii ay xale, Ñëw nañu di julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn kaa ngi tudd Jaabir, keneen kaa ngi tudd Jabbaar. Ñu taxaw, kii taxaw ci ndeyjooru yonent bi, kii taxaw ci càmmooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi téye seen ñaari loxo yi, delloo leen ca gannaaw ba ñoom ñaar ñépp ñu sësoo taxaw gannaawam. Kon loolu jëf la. Kon won na leen seeni place ak palaasam moom. Kon imaam ci kanam la, maamum bu ëppee kenn ci gannaaw imaam la. Mun nañ ci déggee it waxu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, lamma salla bihim nabi sallallahu alayhi wa sallam fi lbayt, thumma ya Ummu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa naqumu xalfahu fa yusalli bina. Anas muy nettali, mu ne jullee nañ ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg bi, yonent bi moo jiitu, moo ñu jiite, ñun ñu taxaw gannaawam, mu jullee ñu, bi maanaa mu julli ñu topp ci moom. Kon foofu it saxal nañ ne maamum ci gannaaw, imaam ci kanam. Mu ne nag wa yaqifu rajulu alwaxidu an yamini l imaami muhaaziyan la. Bu dee kenn dong ak imaam nag, mu ne kenn kooku mooy taxaw ci ndeyjooru imaam tolloog moom. Li annahu sallallahu alayhi wa sallam adaara ibna abbasin wa jaabiran ila yaminihi lamma waqafa an yasaari. Mu ne kii di Abdullah Ibnu Abbas ak kii di Jaabir, kenn ku nekk ci ñoom ñëw na di julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di taxaw féete càmmooñu yonent bi, mu dal di leen téye walbati leen ba ci ndeyjoor bi. Kon loolu mooy wone kenn ci ndeyjooru imaam lay taxaw tolloog moom. Mu ne wa yasixu wuquufu l imaam wasata al ma'muumin, li anna ibna mas'udin salla bayna alqamata wal aswad wa qaal hakada raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu imaam it bu jullee nekk seen diggante, mën naa wér te du yàqub julli, waaye tàmmuñu ko. Mu ne ndaxte Abdullah Ibnu Mas'udin julli na ci diggante Alqama ak Aswad, ñu taxaw, mu taxaw seen diggante, ñu tolloo ñoom ñett ñépp. Ba mu sëlmalee mu ne nii dee laa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Kon donte ay riwaay la yoo xam ne sax na, waaye nekkul bari luñ koy def. Xëj na circonstance maye ko julli bi wér, waaye du noonu la sharia rëddee daa iman ñu koy def, wala mu neex la nga def loolu, mu naqari la nga def leneen, déedéet. Mu ne waaye nag loolu Abdullah Ibnu Mas'ud dal di def muqayyadan bi haali darura. Mu ne loolu dañ koo tënk parce que booba leneen mënul nekk, nekk nañ ci place boo xam ne loolu rek la laaj. Mu ne moo taxoon loolu am, mais bu laajoon leneen, leneen la ñuy def. Wa yakunu al afdal. Mu ne loolu looloo tax ñu def ko, waaye li gën moom ñépp xam ko, miin ko, mooy alwuquufu xalfa al imaam. Kon dañuy taxaw gannaaw imaam. Wa takunu nisaau xalfa sufuufi rijal. Mu ne jigéen ñi nag ñooy nekk ca gannaaw sàppey góor ya, li hadisi Anas radiallahu anhu: safaftu ana wal yatim wa waraahu wal ajuuz min waraina.
Mu ne moom Anas, mu ne sàppe nañu, man sàppe nañu aku yatiim suñu gannaaw ak benn màgget bu jigéen suñu gannaaw. Kon fii wone na ne sàppe jigéen yi ci gannaaw sàppe góor yi la, ndaxte kii nga xam ne mooy Anas ak yatim bi gannaaw yonent bi lañ nekk. Waraahu, damir bi mooy ar rasul, ci gannaaw yonent bi lañu ne. Ñoom ñu nekkoon ay xale, léegi nag soxna si nekk ca gannaaw xale ya. Kon loolu wone na ne sàppek soxna yi ñooy mujj. Am na sax hadis bu ci rot, mu ne sàppey góor yi gën a baax mooy ya ca kanam, yi gën a yées, waxin la doonte yées amul, mooy ñi tolloog jigéen ñi. Sàppeg jigéen yi gën a baax mooy yi nekk ca gannaaw, yi gën a yées mooy yi tolloog góor yi, ndaxte heure boobu barrage amul. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg koy wax ne barrage bid'a la. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloon barrage, waaye yonent bi lépp lu mu wax rek dañ koy respecté. Ndax Abdullah Ibnu Umar mu ngi nettali ne mu ne benn buntu rek, benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne haza baabu nisa, ne lii mooy buntu jigéen ñi. Abdullah Ibnu Umar mu ne keroog laa ca géej a jaar. Hakaza yonent bu doon fii laa yem rek, foofu laa yem, xalaas. Mais amuloon benn barrage boo xam ne da doon nekk ci diggante bi. Mais ku nekk rek day xam la ko war, taxaw ci moytoom. Moo tax ñu ne dañ doon julli ba sëlmal dal di dem, te kenn du xàmmee keneen. Bi maanaa munoo geesu ba xàmmee, hakaza, munoo geesu ba xàmmee. Ñu ngi nettali koo xam ne soxnaam day julli ji te moom neexu ko, day dem jàkka ja te amu ci sañ-sañ, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu leen tere soxna yi néegu Yàlla yi. Moom mbir mi neexu ko, moom itam mu dàkk ko rek ci fajar, muy julli, moom itam muy julli ji, mais moo xaar ba soxna si di dugg rek mu seere ko, concow ko, mu ne koo seere, maanaam tànc ko ci bunt bi mu jàll. Soxnaam la, mu tànc ko, moom moo ko tey, waaye soxna si xàmmeewul ne boroom kër gi la. Ñu dem julli sëlmal dem ñibbi. Moom mu nemmeeku ne soxna si daal dematul jàkka, dematul jàkka. Moom boroom kër gi di woyantu naan ah, am na lu xew de, am ña ju doon teew ca jàkka ja gisatuñu leen. Soxna si dam dal di ko tontu, mu ne ñi doon teew te jàkka ja de dañu doon teew indama kaana naasu naasa. Mu ne kooku day de doon teewi, waaye la taxoon muy teew boobu nit ñi dañu nite, gannaaw niteetuñ bay tànc ay jigéen ci buntu jàkka, ah kon jigéen ñi bàyyi hakada. Kon gis nga anam yi, anam yu bari lool. Ñu ngi fàttaliku ba ñu soog a ubbee Abu Ubayda, xam ngeen ne yaatuwuloon te amuloon barrage. Léegi julli nañ, am jigéen ñu jooytu, ñu ne ñoom daal vraiment nemmeeku nañ ne bu ñu sëlmalee daal day am ñuy walbatiku, loolu daal nañu waar gaa yi nangam ak nangam. Boobu imam Fay, Abdallah Fay, xam nga moom ku saf xorom la. Abdallah Fay mu ne ma déet, xaaral balaa ngay tontu, balaa ngay tontu il faut nga dal di xaar. Ablaye Faye mu ne ah, gis ngeen geesu boobu nag, geesu bu am solo la. Mu ne gis ngeen geesu boobu, ñu ne waaw, mu ne geesu boobu geesu bu am solo la de, parce que du ñu daje fenn. Mu ne gis nga ci geesu boobu la ñuy tànnee de. Gis nga kon sharia ay mbiram foo ko dàkk rek Da nga gis ne lu ne rek hikma la, am na loo xam ne day am ay anam. Yal nañu Yàlla sàmm, aar ñu. Masala ak juróomeel, maa yatahammaluhu l imaamu anil ma'muum. Lan la imaam mën a teggil ma'muum? Maanaam ma'muum bi ban njuumte lay juum, imaam gàddu ko, fekk moom dara du ko ci war. Lan la ko mën a yenul? Fii nag nañu bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte mbir mu ama am solo la. Mu ne yatahammalu l imaamu anil ma'muumi alqiraata fi salaati aljahriya li hadis Abi Hurayrata marfua: wa ida qaraa fa ansitu, wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu imaamun fa qiraatuhu lahu qiraa. Amma fi sirriyati fa inna al imaama la yatahammalu qiraata alfatihati anil ma'mum. Moom benn la gàttal, mu ne jàng dong la ko mën a wuutu. Jàng boobu it mooy biral. Mu ne bu imaam di biral, jàngub imaam bi ca faatiha ba lépp mooy jàngub maamum bi. Kon maamum bi mën nañu kàbbar, moom day dégloo rek. Mooy kañ bu ñuy wax ci kaw. Donte nag loolu nekk na ab xaccu lenn ci fuqaa yi, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne julli du wér mukk lu dul fatiha, illa bi fatihatil kitab, hakaza du wér. Mu waxaat ne bépp julli bu ñu jàngul fatiha fa hiya xidaaj. Mu ne xalab la, xalab mooy jur lu matul, loolooy xalab. Maanaam benn xar jur doom bu matul, ñu ne dafa xalab, loolu mooy xidaaj. Waaw, loolu wax la. Kon am ñu téye foofu naan fatiha moom manta ñàkk. Waaye boo demee ci alquranul karim, dafa wax ne bu ñu jàngee quran, lan la wax? Aha, voilà, bu ñu jàngee quran dégloo leen te noppi. Kon aaya bi ak bi nuñ koy teqalee? Parce que julli aussi quran la ñuy dal di jàng, te loolu lañ la digal yow. Ñeneen ñi nag foofu lañu ngoy ne waaw, kon alquran am na lu mu junju, hadis am na lu ñu junju, te ñoom ñaar du ñu fiiwaloo. Kon maanaa bi mooy alqiraa aljahriya. Feek yaa ngi dégg dangay dégloo, boo déggul nag dangay jàng. Hadis bi ñëw nag dal di ko leeral. Hadis bu njëkk bi mu indi mooy qiraa al jahriya, wa ida qaraa fa ansitu. Su jàngee dégloo leen. Kañ ngay xam ne mu ngi jàng? Mooy boo déggoo kàddu gi. Kon dégloo leen. Ak waxam, képp ku am imaam, jàngub imaam mooy jàngam. Kon kañ ngay xam ne imaam a ngi jàng? Boo koy déglu. Kon looloo tax ñu ne jullik biral man ngaa bañ a jàng te imaam yéenu na ko. Ñenn ñi dal di indi asakta, noppi boobu ñu doon noppi tuuti. Waaye noppi tuuti boobu gannaaw tegtal rot siwu ci ne da ngeen di jàng wala imaam bi fokk mu noppi, loolu gannaaw amul, donte nemmeeku nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax noppi bi matoon na fatiha wala matul fatiha. Loolu moo tax ñenn ñi insister foofu it, ñeneen ñi fekk si wuñu leen, ndaxte noppi bi du obligation. Donte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, def ko mooy gën, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon teqale bayna alqiraa, bu doon kabbar day noppi. Noppi boobu nag saxaaba yi laaj nañ ko, wax na moom li mu doon wax foofu. Foofu leeral na, mooy du'aul Istiftah. Bu ne wala dallin, amin, day noppi. Noppi boobu nag rot siwul lan lañ fa def ak lan la fa doon wax ak leneen, ndaxte noppi bu tuuti la woon. Waaye am ñu bugg a def noppi boobu may occasion maamum bi mu mun a jàng fatiha pour mu génn ci xaraj. Loolu bu amee fa maqbul, parce que gannaaw wax nii am na ci, nii am na ci, nit ki xër na ci jàng fatiha, noppi tuuti mu jàng fatiha, kooku day def rafqul xaraj, maanaam day dindi lenn yëg-yëg bi ngay yëg ci sa biir xol, mais du obligation. Kon looloo tax ñu dal di junj loola. Mu ne la nag amma fi sirriyati fa inna al imam la yatahammalu qiraata al fatiha anil maamum. Bu dee yelu nag du la ko gàddul, kon dangay jàng ni moom, dangay jàng ni moom. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Loolu moo rot si ci li nga xam ne imaam da koy gàddul maamum. Lu du nag yeneen mbir yu sew yoo xam ne nit ki dal di imaam jóg toog, moom mu ne bërët dem ci kaw ñëwaat. Yooyu ay mbir yu sew la yoo xam ne sujjuut du ci war ci anam yu mel noonu. Mu bañ a nekk rek habitude, mais sujjuut du ci war. Masala juróom-benneel mooy musaabaqatul imaam, mooy maamum bi nga xam ne day jiitu imaam wala day njëkkanteeg imaam. Loolu it luy atteem? Mu ne laa yajuuzu lil ma'muumi musaabaqata imaami, faman ahrama qabla imaamihi lan tanaqid salaatu, li anna shartahu an ya'tiya biha ba'da imaamihi wa qad faata, wa ala alma'mum an yashra'a fi af'ali salaati ba'da imaami, li hadith innama ju'ila al imamu liyu'tamma bihi, fa idha kabbara fakabbiru, wa idha raka'a farka'u, wa idha qaala sami'a allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu, wa idha sajada fasjudu. Kon jiitu imaam, mu ne xaraam na ci maamum bi muy njëkkanteeg imaamam. Mu ne képp ku njëkk a kabbar kabbaru ihraam ci imaamam amul julli, ndaxte julli bi fasuwul, baaxul. Imaam mooy def takbiratul ihram ba pare, maamum bi soog koo def. Mu ne loolu mooy charte bi, moom dafa war a mujjee. Mu ne maamum bi mboole seen jëf yi nga xam ne dañ koy jëf ci julli, imaam da koy jëf ba pare mu soog cee topp. Mboole seen jëf yi nag, lépp lu imaam di jëf rek da koy jëf ba pare nga soog ko ciy topp, parce que daganul nga ànd ak moom, déedéet. Ma al asaf nag, ñun suñu jamono am nañ imaam boo xam ne boo ko defee yow sa julli du baax. Boo ne damay xaar ba imaam bi ruku, boo moytuwul nga dajeeg moom. Loolu coono la, loolu problème la ci suñu jàkka yi. Léeg-léeg non, problème la, problème la daal. Naam, man lu gën a bari bu ñu kàbbaree daal siraata ngir ma romb ko te imaam rukuwul, jafe na, jafe na. Amaan na itam nag damay def duwaawul istifta fekk moom du ko def, loolu it war naa mun a ne. Mais raka ñaareel amul duwaawul istifta. Mais alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, allahu akbar, loolu man fooguma ne làmmeñ gaawee na noonu de. Ah, man nag jàpp naa ne li ñuy gis ci dëj yi peut-être loolu la. Xam nga dangay dégg ñu naan 12 ixlaas, une seconde gaa yi ne pare nañu, parce que ñu ëpp lan la ñuy wax? Ixlaas, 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 c'est ça.
Naka la ñuy tënkee faatiha bi nag? Loolu problème la de. Kon fii maamum bi na bàyyi xel dëgg dëgg. Kon loo jiitu sa imaam rek, julli bi yàqu na. Bu dee ruku, dangay bàyyi ba imaam sëgg nga soog koo fekki, dangay bàyyi ba mu siggi nga soog koo fekk. Mais buy dem ngay dem, laa laa laa, lépp lu mu mun a doon nag, moo xam ruku la, moo xam sujud la, moo xam kabbar la, abadan dangay bàyyi ba xam li mu def lan la, nga soog koo fekk ci loolu. Loolu nag boo nee danga koy appliquer, ah, am na jàkka yu bari day jafe de, jàkka yu bari lool day jafe, day jafe trop sax. Loolu nag xaw ma lu ko indi, waaye lu ñu war a seetaat la, ndaxte julli du caaxaan de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li tax ñu def imaam jiital ko mooy nañ ko roy. Moo tax li tax ñu def imaam ba pare ne na taxaw ci kanam, mu ne nañ ko roy. Mais li ngay roy kay danga koy gis ba pare soog koo mën a roy. Li ngay toppandoo dangay xam lu mu wax ba pare nga soog koo mën a toppandoo. Loolu moo tax toujours daa war a féete ci gannaaw. Mu ne imaam su kabbaree na ngeen kabbar, kon foog mu kabbar ba pare. Imaam su rukuwee na ngeen ruku. Imaam su waxee sami allahu liman hamida, su ko imaam waxee, mu ne yéen na ngeen wax ne rabbana walakal hamd. Su imaam sujuudee na ngeen sujuud. Kon fii jàngal na la loo xam ne danga ciy wuuteeg imaam léeg-léeg, donte boroom xam-xam yu bari ñu ne mën ngaa boole lépp, ndaxte ki nga xam ne mooy julli moom kenn, moom day boole lépp. Ki nga xam ne mooy imaam day boole lépp. Moo tax ñu jàpp ne maamum bi it mun naa boole lépp. Waaye riwaaya bi moom lim ñu wax, bu ne sami allahu liman hamida, lan la ñuy wax? Rabbana walakal hamd. Ku tënku ci loolu nag fa biha wa ni'ma. Waaye bu ne sami allahu liman hamida it wér na nga ne sami allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ndaxte imaam bi moom loolu lay wax. Ku ne sami allahu liman hamida day wax ne rabbana walakal hamd. Am ñoo xam ne dañ ci yokk waaw, wa rabbana walakal hamd. Kon yooyu yëpp day doon yu wér. Mu ne imaam bi fa in waafaqahu fiiha aw fi salaami kuriha li muxaalafatihi assunna. Mu ne su àndeeg imaam, imaam bi li muy def mu ànd ak moom ci jëf yi, mu ne loolu day sib nañ ko, dañ koo sib. Lu tax? Mu ne parce que safaanoo na ak sunna, donte yàqul julli bi, li annahu ijtamaa maahu fi ruku, parce que ànd na ak moom ci ruku bi. Waaye nag wa in sabaqahu harum, su ko jiitoo moom yàqu na, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam laa tasbiquuni bi ruku wala bi sujud wala bil qiyam. Bu leen ma jiitu ci ruku mbaa sujud mbaa jóg, bu leen ma jiitu, bàyyi leen ba ma def ko ba pare, yéen ngeen dab ma ca. Wa nahyu yaqtadi tahrim. Mu ne tere bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, mën nañ caa déggee ne daa xaraam. Ci riwaaya Abi Hurayrata marfuan: ama yaxsha alladi yarfau ra'sahu qabla al imam an yuxawwila allahu ra'sahu ra'sa himaar. Mu ne waaw, yéen ragalu leen, ragalu leen ki nga xam ne day jiitu imaam, day jiitu imaam ci jëf ji, waaye kooku ragalul Yàlla soppi boppam bi boppu mbaam. Soppi boppu mbaam mbugal la wala du mbugal? Kon kan moo yeyoo mbugal? Ki def tere. Kon looloo tax ñu jàpp ne loolu moom dafa xaraam. Gannaaw sariya tëkku na ci, dem na be mu jaral Yàlla soppil la bopp mbaam. Kon nit kooku lan lañ ko nirale? Nirale nañ ko ak mbaam, wal iyaazu billah, mbaam. Gis nga, kon loolu nit da ci war a bàyyi xel. Kuy julli Na xam julli, na ko julli suxal, na teey, na tekkaaral, na bàyyi xel ci ki nekk kanamam, ndaxte koo koy imaam. Kon responsabilité yi yépp day daje, julli mën a mucc ayib, mën a tegu ci yoon. Li ñu tiital nag, ponk bi ëpp liñ koy baamuwaat mooy ban? Mooy julli, te moom lañ gën a tële. Haasihi muskila. Xoolal 24 heures bi, da nga julli ñaata yoon? Juróomi yoon. Te bu ñu defoon fii tey concours julli, wallaay kon nga mere sa bopp. Da nga gis julli bi doxul de, wala boog julli yu bari mu ngi juumee ca taxawaay ba. Am na ñoo xam ne taxaw sàppe sax problème la, te loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Nooy taxawee, nu tànk yi di mel, nu mbir yi di mel, mais yooyu yëpp ci sàppe bi boo xoolee nga xool nga gis ay problème. Dañu tere taxaw di sësale ay baaraamu sànqaleñ tànk, ndaxte pour sàppe bi jub problème la, pour mu bañ a am prox ndollu problème la. Loolu Jaabir moom jàngal nañu ko, mu ne ñun nit ñu jàngalee woon taxaw ci sàppe mooy ahduna kaana yulsiqu ka'bahu bi ka'bi axi. Kon noonu la. Mu ne kenn ci ñun moom doojoor bi rek la doon sës ci doojooru mbokkam, doojoor. Kon doojoor bee war a génn, cetu tànk yi xaw a dugg, porox ndollu du am problème, du am, doo am problème ruku, doo am problème sujud, doo am problème dara, lépp nay ne kek. Mais bu dee cetu tànk bi rek problème la, toujours problème lay doon. Mais yooyu sax des na pour ñu maîtriser ko. Bu ñu kabaree gee ngeen xool, ngeen xool sàppe bi kayfa, naka la nit ñi di taxawee, situation bi naka la. Boo fa rombee nga dem ruku, foofu nag mooy muskila bi. Imma bopp bi ci kaw, waaye imma bopp bi ci suuf, imma mu bank oom yi, imma mu bank loxo yi. Te yooyu yëpp dañ koo tere. Tere nañ ko ci ruku, tere nañ ko ci sujud. Mais bu ñuy julli xoolal loolu pour nga jub. Am na benn natt bu yomb boo ko xoolee rek amul problème. Bu ñu rukuwee ngay xool fi ngay sujud rek, sa bopp baa ngi ci kaw. Ku ko neex rek na def loolu, mu wut keneen ku taxaw wetam mu koy xoolal. Ñu def ruku rek ngay séen fi ngay sujud, sa bopp baa ngi ci kaw. Tere nañu ko. Ku ruku di xool sa ndëggu yi rek, sa bopp bi sëgg na. Tere nañu ko parce que bopp bi wàcc na, warul wàcc. Diggante ndëggu bi ak fi ñuy sujud, ci milieu bi, bu sa bët yi nekkee foofu cop xool ko, da nga fekk ndigg laa ngi tàlli ñay. Hakada yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko lépp. Ruku kenn warul banque tànk yi lu dul ko am jafe-jafe tabaan. Mais ñu bari ruku bi tànk yi ruku da koy banque, tànk yi waroo koo banque, day tàlli ñareet. Te loolu boo ko defee da ngay yëg ne sa yaram bi yépp participer na, loxo yi tàlleeku, tànk yi tàlleeku, nga téye ci oom yi, nga xool fi ñu la xoolloo. Amul sport bu ko raw. Faar yi yépp yépp communiqué na, sàddit yeeg faar yeeg yépp, c'est normal. Kon julli nekkul julli hakaza nii rek de, déedéet. Nga dem ci sujud encore, fii warul laal suuf, fii warul laal fii, fii warul laal pooj yi, dara warul laal. Moo tax bu njëkk nañ ko doon firee, mu ne képp ku sujud sujud bu normal war nañ dàq genaar mu jaar jàll. Mooy sujud normal, dàq genaar rek mu ne puy jàll. Yonent bi ne nii bu ko def nga niroog xaj, nii bu ko def nga niroog xaj. Hakada bul jonkon niroog xaj, bul sànneeku niroog gëlëm, bul geesu niroog till, bul gaawantu niroog genaar. Xoolal rek yonent bi nu mën a jàngale, yii yëpp jàngal nañu ko. Mais dangay toog fii gis nit di julli, danga koy xaw a wax li yonent bi waxoon, al musii'u li salaati salli fa innaka lam tusalli. Dangay xaw a ne sëñ bi kaay jullil, julleegoo, parce que loolu la yonent bi defoon. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci julli. Julli du caaxaan de. Lu tax du caaxaan? Awwalu maa yuxaasabu almaru yawma alqiyamati assalaa. Bés penc li Yàlla di njëkk a laaj jaam bi mooy julli. Mu ne buñ ko laajee Mu normal, mu ne waaja texe na. Buñ ko laajee mu am rëq-rëq tuuti, Yàlla ne malaaka yi xool leen naafila yi, sunanu rawaati bi, naafila yi xool leen ko, ñu ah naafila yaa ngi de, mu ne mottali leen ko, mat na. Mu ne bu ñu xoolee baaxut, Yàlla ne ah stop, li ci gannaaw moo gën a bon. Ku sàgganee julli ak ni nga koy defee, ni nga koy répété, ni mu baree, manoo ko, mu ne bu leen xool leneen, kii musiba dal na ko. Mbokk yi, yal nañu Yàlla musal musiba, yal nañu Yàlla baaxee yiw, yal nañu Yàlla déggloo fiq. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.